Waaw, sëñ Daouda, bu loolu weesoo, bëggoon naa laa poser beneen question, ndax damaa gis ci TikTok bi nga dugal, nga jël jaasi di dagg sa bopp, te loolu am na ñoo xamante ne ci commentaire yi ñoo ngi naan lii am na, lii amut, di mooy loolu noonu. Am na ñu bari ñoo xamante ne tamit soxla nañ sa numéro ci biir. Ñu bëggoon daal nga gën ñoo leeral ci kii mbir boobu noonu.
Waaw, bu loolu wéyee, dégg naa sa laaj, waaye dama koy wax ci séeréer, waxaat ko ci olof, ndax maanaam bu ma waxee rek te waxuma ci séeréer, day mel ni man li ma nekk ñoruma. Man doomu séeréer la, deretu séeréer mooy daw ci sama yaram. Ku andeeruma andinum, ndaa ke andma andaanum.
Ndigil.
Waaw, ku andeeruma andinum, ndaa ku andma rek andaanum. Som leyangange andim andim, leyangange andaam it andaam.
Waaw.
I bo kene faafna te refu yee wena leya affaire tig tul, affaire tig tul, we mbaaguna maye koy ga, ndaa koy a jega wa roog a faaxtuuna, yaam o ɗeetangaan xaye a jega wiin mayu wa andoona yee ga ngara meen a laaca tul, ga'a nem jalanta den to wo fa xooxof it ga'a ke i mbi'oogna mene caasi, foogaam ee kaaga fede faak soom o.
Ndigilo, ndigilo.
Kaaga refee tricage, to jaasi ne oxu na nuun daawna daawna andaam ee leykataam, ndaa koy kene refu no adna, oxeeke waaga, oxeeke waagee, ndaa oxu xesna bo gar meen xano and ndax oxene waaga ndax waagee.
Waaw.
Bu loolu wéyee, ma tontu la ci olof. Mooy ña nga xam ne maanaam tey li may wax mooy bu ma xamee xam naa, bu ma xamul rek xawma.
Waaw.
Ndax yaa ngi dégg wax ji? Léegi nag wàllu tul boobu ngay wax, gis nga nit ñi di fi ñëw di fi laaj tul ba barki démb moo jaay ci mujj, gis nga li doon def fi, te dañ doon togg ataay di gonal nii rek, di waxtaan nii rek.
Waaw.
Ñuy fowee jaasi. Loolu moo gën a yomb ci lañu mën ci wàllu tul. Waaw, am dañ koy def nombo, dañ koy def béjjën, dañ koy def tamit laax, togg ko laax, te buñ koy togg ci leket lañ koy toggee. Waxe na ña nga xam nag ne tey dañuy jël seen liggéey di ci tricage, di ci nangam. Déedéet, demul, amul dem ba ñëw, da ngay toog ma defal la tul bi, nga takk ko, nga jël sa jaasi wala nga jëndee sa paaka fu la neex, nga essayé sa bopp ba mu neex la, nga yóbbu ko. Boo demee fa ngay nekk, nga essayé waat ko, bu duggee, boo amee xaj na nga ko tuddee Daouda Faye. Xaja kon kene xoola.
A xoola kac.
Kon loolu leer na.
Leer na bu
loolu wéyee, maanaam tey ña nga xam ne tey dañoo jóg ngir gis Daouda Faye wala ñu xam war a xam fan la Daouda Faye dëkk, nañ ma woo ci 76 738 27 05 wala 77 958 48 31. Loolu sama ñaari numéro. Ku ma ci woo, bu soobee Yàlla Sëñ Tuubaa, dinaa la wuyu. Numéro bu ma xamul wax ma ko, numéro bu ma mën a woo ci àdduna, dama lay wuyu. Ak foo ma woo tamit dama la fay wuyu.
Ok.
Fii ba Europe, fii ba Espagne, ku ma ci woo dama lay wuyu.
Wax nga dëgg.
Waaw, lii nag doonut loo xam ne maanaam dañ koo foraat wala nangam ak nangam. Déedéet, dafa doon loo xam ne Yàlla daf ñu koo yeeyee. Mu doon loo xam ne Yàlla daf ñu koo bindee. Ñu jël tamit la nga xam ne maanaam tey suñu maam ya la woon, ñu jëlee ko fa, mooy suñu wàllu baay ak suñu wàllu yaay. La ca nag, la ca des nag, la jàmmal ñëpp nag, loolu Yàlla dama koo bindee, mbindeef mënu ci dara. Te fii ma dëkk, ku ma ci laaj di nga ne ah, Daouda Faye kat mi ñu xam, xamoon nañ ne lii dina nekk ci moom.
Waaw.
Ba fu ma juddoo, maa nga juddoo fu ñuy wax Jóob Ndoofeen ca Fatick.
Waaw.
Foofu laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Xam nañ ma bu baax a baax a baax.
Ci leer, ci
fu ma jaar nag, góor gu fa jaar takk ban, man maa wax loolu, man Daouda Faye, góor fi. Ndax dégg nga wax ji?
Dégg naa ko bu baax. Leer na nañ.
Waaw kay.
Leer na nañ. Xam naa dañuy bàyyi programme ba beneen yoon.
Incha Allah.
Incha Allah, après suñu lu ci nit xamul daal, après nga leeral fii nii ci commentaire yi.